Zawiya Mam Maodo bee ca Ndar, Zawiya Mam Maodo biir Ndakaar, Zawiya Tiwaawan ëmb leer bi mu tasiw ko aw ñoñam.
Yéen a ngi seetaan Al Maktoum TV.
Tabarkalla, tabarkalla. Ca Ndakaaru la ma Serigne Moustapha jox participation ak la mu bind ci enveloppe ba, wax ni maa ngi koy yónnee sama doom bi ma gën a sopp ci àdduna. Waaw. Loolu jar na lu nekk. Waaw. Mu mel na tabarkalla, tabarkalla. Ñoom nit ñee leen xamul, waaye xam nañu seen bopp. Te itam rëye ko ba bañ a xam ñooy kan, doy na alkande. La góor ga waxoon Ibrahim Rayaahi: Rabbi, rabbi, inni saddaqtu kulla waliyin. Rabbi, inni saddaqtu kulla waliyin raiyan qadrahum bi ayni ixtiraami. Te am na sëriñ, te sëriñ la, waaye teewul mu ni Yàlla, waliyu woo am gëm naa ko, te it bëtu orma laay xoole seen daraja. Ba mu ko waxee, daraja bu nekk Yàlla jox na ko ko. Dama dem Njaareem seeti Sëriñ Mor Mbay Siise, wokk ma, ma topp ko, mu ni ma: "Mbaa yaa ngi ñaanal sa turandoo?" Ma ni ko: "Waaw." Mu ni ma: "Jàmbaar la." Waaw, waaw. Ma xam ni Sidi Rayaahi am na mbokkum taalibeem fii. Waaw, loolu lu am solo la. Ba tey rekk ñu dellu ci wàllu Alquran ak ni moo waxe. Yàlla dafa dogal, wax naa sànq, ma ne xanaa léegi lañu naan jigéen kenn séddu ko cër, wante démb séddoon nañu ko cër. Waaw. Waxin ulqiya ilay kitaabun karim innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi arrahmani arrahim alla taalu alay wa atuni muslimin. Moo tax jigéen mësul ñàkk cër. Dafa fekk ku tubaab jàngal rekk nga bari coow, wante jigéen mësul ñàkk cër, du benn yoon. Waaw. Te jigéen jooju na mu jànge lettre yonent Yàlla Suleymaan ba, mel na ni yonent Yàlla Suleymaan ëpp ko formation. Ndax ba militaire am ya dajee ni ko kenn ëpp nu doole, te wo li nga nekk jigéen yépp kon nu song ko, nu song ko.
Ni dafa am lu nekk ci lettre bi te déggu leen ko. Bismillahi rahmaani rahim jëm ci wax. Te ñun ñuy sujjootal jant. Ñun ñuy sujjootal jant. Te moom mu tudd ki bind jant. Kon nag duñu ko waajalal ay militaires yu xeex ak moom. Am na beneen wuyu bu nu ko wuyu nag, ndax yiwu baax na. Mu mel ni ci xeetu jigéen mën nañ fi fanaan minute bu ne ñu tuddal leen jigéen ju Yàlla séddoon. Te demuñu ci lekkoolu tubaab yi, waaye Yàlla leen di jàngal, seen waajur yee leen di yar ba tax ñuy mën a am nguur yu tol noonu. Tabarkalla tabarkalla, ñi ma miin xam nañu ni aada bi ma am bu ma gisee jigéen ju nekk ministre walla mu nekk député walla mu am beneen cër, su ma ko nuyoo ni ko soxna si, dafa am lu ma koo fàttali. Waaw. Dafa am lu ma koo fàttali. Waaw. Mu mel ni kon nag ci boobu façon ngeen koy gëme, ci boobu façon itam ngeen koy fase. Doxal ko doxalinu ñu jëkk ña. Waaw. Tabarkalla tabarkalla. Su ko defee ci wàllu mantiq ñu di ci dégg ni tubaab yi tërale. Ñaari tubaab laa fi tudd, ku ne na nga tërale ak naka lanu ko jànge nun ci mag ñi pour nga tabax ci sa kàddu. Te it ñu nekk ci réew mu nga xam ni dafa am ay xeet. Te réew mu am ay xeet bu fa njàng wàccee, dañuy seet xeet ya fa ne lu ñu donn ci wàllu njàng. Bu ko defee bu dee Sénégal nag, boo fi tuddee soose am na lu mu donn, boo fi tuddee bambara am na lu mu donn, boo fi tuddee tukulóor am na lu mu donn. Mën nga leen koy limal noonu ba agsi ci wolof. Boo tuddee wolof am na lu mu donn, wante wolof itam loo ko nekk nekk del xalaat ci mbiram, ndax bokk na ci seen mbir li ñu donn ci wàllu culture dañ ko wutal sant, te sant ba am ci ñi ci des. Mooy wolof nee na njaay la sant, wolof njaay. Te bés bu ne nga gis bambara bu sant njaay, bés bu nekk nga gis soose bu sant njaay, bés bu ne nga gis tukulóor bu sant njaay. Wante wolof lànk na, nee na njaay moom rekk moo ko moom, wolof njaay. Ñu wax ko mu ni doomu aadama njaay. Ñu wax ko mu ni le roi des animaux gaynde njaay. Lu mat a bàyyi xel. Moo tax Senghor ba moo neexal Modibo, Modibo Keïta, ah Modibo gaynde njaay.
Ni ko waajile téyel sa gémmiñ gile. Mu ne aha, ma ni ko teel na. Waaw, ma ni ko teel na. Wante gis nga boo seetloo lenn ci suñu mbokk séréer yi, dañuy wax ni Yàlla seen la sant. Mais na nga ko jeex sant ba espérance ko lal. Mais bu dee wolof, njaay bi revendication ko lal. Du benn. Moo tax li daaneel wolof daaneelul séréer, ma wax leen ko tey. Wolof rëy na gémmiñ, mais soo ko toppee dugg ci kàmb, ndax seen lépp revendication la. Te it duñu mokkal bind. Li ma ci daj ci di leen laaj, mais kuñ ci gën a fonk boo ko laajee la nga soxla du lu ci ubbee. Dama leen di laaj kana tudde yonent bi jabel ci wolof yi, mais duñu ma ko wax mukk. Kana tudde Yuusufa mbargaan, mais duñu ma ko wax mukk. Kan moo tudde Muxtaar Njaga, mais duñu ma ko wax mukk. Sénégal ku ko tudde Sénégal duñu la ko wax mukk, ñu ni mi ngi jóge ci sunu gaal. Est-ce que kooku dëgg la?
Zawiya Maam Maodo bee ca Ndar, zawiya Maam Maodo biir Ndakaar, zawiya Tiwaawan ëmb leer bi mu tasiw ko aw ñoñam.
Yéen a ngi seetaan Al Maktoum.